Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen ñi nekk ci Urasul Iraada bi yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu mboolem koo xam ne suñu kàddu mi ngi egg ci moom. Di jiital ci nuyoo bi Serigne Abdou Latif Mbacke mi nga xam ne moo jiite mbooloo mi. Di nuyu Serigne Moussa Ka, di ko sant, ndax léeg-léeg nag jamono yi ñu am ay tardement yu bari. Loolu laa xamoon ni tax ba nag li ëpp ci responsabilité wàllu jàngale bi ma teg ko ci loxoom, ne ko doxalal, doxalal ci boo ma gisee ak boo ma gisutee, ndax mag ku tële mu tële, ku tëlewul mu tële. Tëleeguñu nag sax, noo ngi bëgg a continuer ca lañ dañ nekk ba léegi, waaye léeg-léeg dañuy tolloog jamono yoo xam ne yeneen daf ñuy war. Màggal ak Daaru Xuddoos moom, kenn ku nekk ak saw màggal yi, kenn ku nekk ak na ngay màggale, waaye ku maanaam murit bu bokk Daaru Xuddoos bu dul màggal moom amut. Moo tax daanaka ñu xaw na am tuuti ay galfan ci fan yi passé nii, ak i tamit yeneen i xew-xew yoo xam ne du lépp lañ leen mën a leeral. Xëy na Sëñ Abdou Latif sax moom am na luñ ko ca wax, waaye nag du lépp lañ leen mën a leeral. Waaye man damay koo xam ne ginnaaw buñ ma gisutee laaj ma, il faut ma leen di xamal ne ci jàmm laa nekk, jàmm rek ci laa nekk. Waaye su fekkoonte ni leneen lu dul jàmm la, kon da ngeen ci xam dara. Bu loolu jàllee itam, ñun wax ci àddina sax bëgguñu koy def lu bari, waaye nag léeg-léeg mu yegg foo xam ne dangay wax ak a waxaat rek, ndax li tax li waral wax ak a waxaat di am. Soo xamante ne gis nga nag sadul noona, nga taxaw ne lii du ni, am ku la ne man boo ma sampee dinaa ko def ba mu nekke nam war a nexe. Soo demee ba samp kooka, la ngay bëgg mooy la nekkul ci yoon lépp ñu teg ko ci yoon, la nekkul ci yoon lépp ñu teg ko ci yoon, ci loo xam ne ak labbatal du ca am. Buur nag du lépp la daal di mën a defandoo, waaye am na ci yoo xam ne buur mën naa am caractère gu toll ni su waxee rek ne lii moom na fi yem, dafa war a yem. Bu ne lii na continuer, loola dafa war a continuer. Jamono yi passé nag ñu ngi leen di wax ne nun am nañ benn problème boo xam ne ci problème mu suñu jullikaay bi ci la bokk. Dëgg la, arrêté nañu liggéey ba, te sous-préfet moo joxe responsabilité, moo jóg taxaw joxe responsabilité, arrêté liggéey ba. DSCOS arrêté liggéey boobu, urbanisme arrêté liggéey boobu, muy liggéey boo xam ne ay fowukaay yi ñu doon tabax ci buntu jumaa yi Gandigaal. Waaye loolu lépp dañ caa mënoon a bañ a egg. Dafa neexut a dégg nag, waaye dafa mel ni gaa yi ku àndut ak ñoom, bu ñu la mënee xeex, xeex la, ak luñ la mën a xeexee dañ la ko xeexee. Waaye nag ku dem ba egg ci war a mën a xeexaate, boo xeexul kenn, kenn warulaa xeex. Te kuy bëre di bëre di wax di wax ba Yàlla dogal jamono soppeeku, ña taxoon ngay wax Yàlla jox leen lañ bëgg. Boo sañoon yow tamit nag doo xeex kenn, waaye bu la kenn xeex. Abdoulaye Wade bi ñuy bëri fii ba mu yéeg, daa am ñu taxaw fii ci Gandigaal ne Abdoulaye Wade tekkiwul dara, tekkiwul dara, mënut a tee ñu def lu ñu bëgg a def, kenn mu ci dara, di def la leen neex ba Abdoulaye Wade di jóge fii. Ban meree nun Abdoulaye Wade dañ si lañ xeex, ndax moo ñu diggoon ne su ngeen ma falee da ngeen mucc. Mu fal, ñu fal ko ba noppi, ñu di ñu dóor yëpp, ñu xeex ko mu wàcc. Te du sa fii, du Gandigaal ak Mbuur rek, Sénégal yëpp la. Ki ci topp di moo di Baye Macky, Baye Macky yéeg. Ah, ba mu yéegee mu gën a ci Gandigaal, ndax man fi ma dëkk laa mën a wax, fi ma dëkk laa mën a wax, ndax fa ma dëkkul sama yoon nekku ci. Mu gën a bon, gën a tee bon, bon gu raw ga mu bonoon, ba nit ñi maar. Léegi ñu ne kii nañ ko fale, moom la ñoo ko fi sampoon, nañ ko fi jële. Maanaam jiitu ba noppi bàyyi ñoo xam ne ñoom ak yow àndu leen ci ay bëgg-bëgg.
Ña la jiitaloon ñu di leen xeex ci suuf, di leen korondeng, di leen kaata, di leen def ay miikuwaale yoo xam ne dañuy dem a dem di ko muñ, di ko muñ, ñu di leen gëmloo ne seen waaye mënu ci dara. Ñun lañ doon def la ñuy continuer. Waaw, buñ demee ba xam ne suñu waaye mënu ci nag dara, mais waaye jooju mutul, waaye dañ ko fi jële. Loolu rek moo fa nar a nekk ci réew mi rek di dem. Ku fi dikk ay nit empêché la bala nga bëggoon a def doo ko def. Ñu nekk ci suuf di dox di dox doxalin woo xam ne doxalinu ku ànd ak nun am li nga bëgg, ku àndul ak nun doo am li nga bëgg. Ba muy dëgg ñu seet ne lii dëgg la te mënu si ci dara, ñu ne kon waa ji ñu diggoon ne bu dikkee yi jubal mënut a jubal, nañ ko fi jëlee. Sénégal moom benn mandat fi amati de, mbaa boog li ngeen ñuy dig ngeen def ko ñu gis ko. Ñun bëgguñu xaalis, bëgguñu ku ñu fal. Ñun li ñu bëgg mooy justice lañ bëgg, jàmm lañ bëgg, lépp lu nekk ñu teg ko ci yoon, nit ñi dund ci dund gi nga xam ne mooy dund jàmm ak salaam. Kenn du jaay sa morom doole ci ko yor baatu nguur di ko ko jaay. Kenn ku bëgg alal nga dem liggéey yi, ku bëgg àjjana nga dem jaamu ji Yàlla. Ñun loolu lañ bëgg. Loolu nag yombut ba fi mu nekk nii, waaye ñun soxlaaluñu buur dara, dara lañ soxlaalul buur. Na ko dégg la ko dale ca Ablaye Wade ak Abdou Diouf ba ci Macky Sall, ba sama kàddu gi jóguma ci. Nun soxlaaluñ buur dara. Buy may na may ñeneen, ñun bëgguñu. Buy dimbale na dimbale ñeneen, ñun bëgguñu. Bu amee liggéey na ko jox ñeneen. Ñun jaamu Yàlla mooy suñu liggéey ak liggéeyal Yàlla, amuñu beneen liggéey. Waaye nag buñ sañoon réew mi dal, ni muy dalee mooy kenn ku nekk fa say àq yem nga yem fa, ka àqi moroom nga bañ koo jalgati. Waaye nag bu fekkente ni mbir mi day taxas, day wate taxas genn wet, te du yëpp nag lañ mën a wax, bu yàggee dina doy waar. Waaye maa ngi leen di xamal ne de ab Sénégalais tabax na fii ci Gandigal këram ba mu egg, étage ko ci pegg tëli bi, dend ak juma, mu def ko ab dansinu samedi ak dimanche. Waaye ñooña bañ bëggee mu dañ ca saase lañ ko dindi mu jeex. Sénégalais ba balam doon def, te kooka ba muy tabax këram dafa amoon autorisation de construire door ko tabax, ndax pegg tëli bi moom ku fi tabax te amoon autorisation DSCOS dina la ñëw costé ci sa taatu kër ne la ni freiner. Waaye la ko taxoon di taw baxu ko. Ba mu demee ba eggal nag bëgg a def lam naroon a def, ñooña ne fii kat jumaa la dendal, dans une club ak jumaa mënuñoo dend. Te kooka tabax na ba eggal ba diire lu mat weer di tëgg samedi ak dimanche bu nekk muy tëgg, ñu arrêté ko ba léegi. Depuis daawaati jéeg ba léegi dafa arrêté. Te arrêté te kooku ab Sénégalais la bu amoon autorisation de construire, am këyit normal, tabax ba eggal, bëgg a nekk ci këram def ko ab peccukaay ak ab boyukaay, ñu tere ko. Waaw, naka la tubaab bi jógee ci Italie ñëw bëgg ne moom dina jaay doole ba def loo xam ne ci Sénégal ab Sénégalais sañu ko? Tabax fi kër ba mu egg, amul autorisation de construire. Mu bëgg fee tabax dans une kër, bëgg fa tabax mini foot, amul autorisation de construire, amu ko. Kër gi tabax na ko ba mu egg, filmé naa ko, gis ngeen ko, def na ko fi lu ëpp 3 at sans autorisation de construire. Mais booba yéen faluwu leen. Mais li muy fondement di ko tabax te fal ngi te mu bokk ci seen ak pal te amul autorisation de construire. Bay ma ne bu fekkee ni jub ak jubbanti ak jubal ngeen bëgg, lii da ngeen ko war a jubbanti. Man ka loolu laa ci xam. Ñëw na nag di yéeg di wàcc. Nun Sénégal nag lu nu buur tere dañ koy bàyyi toog. Waaye man Italie laa dëkk, ab tubaab laa, nga ñëw ñu ne ñu arrêté la nga yéeg di wàcc. Am na ci yoo xam ne mënu su koo wax ndax sutura dafa baax. Waaye sénégalais yi nga xam ne dañuy ngembu di ànd ak tubaab yi, ñu leen di financé xaalis, ñuy galgal galgal yoo xam ne jàkkaarloo ki sénégalais lañ di leen xeex. Ba Lat Joor di jàkkaarloog tubaab bi ca déqale lang ak tubaab bi, am na sénégalais yu ci nekkoon di fetal, ànd ak moom di fetal, moo fi nekk ba léegi. Ba fi ñu toog nii, tubaab day jóge bitim réew ñëw fi bëgg a def fi nag sedul noona, nga taxaw ne lii du nii, ay sénégalais taxaw ne dina ko fi def par la force. Te dërëm rek, dërëm kese mooy tax ñu di ko def, dërëm kese moo tax ñu di ko def. Man nag du ma difformer kenn, waaye man wér na ma ne doy na waar, doy na waar. Yow doo maire, doo vice maire, te maire du joxe autorisation de construire, liggéeyoo urbanisme, lenn lu bokk ci wàllu googu liggéeyoo ci. Waa xamee nga ak nit ñi, Nga bëgg ne dañ nga bëgg a jël 400 000 francs yi jàmbur ne ko dëndix lekk, dik ko loo xam ne gouvernement du la ko may, mu jaral la lu nekk. Mais doy na waar. Sénégal nañ ko teg ci yoon, nañ ko teg ci yoon, nañ ko teg ci yoon. Man Yàlla ak ma dimbale dem ma buntu kër, dem ma poot. Te affaire bi ba mu amee léegi, fu ñu yëg wàcc dañ leen naan imaam jaaroon na fi léegi, mbaa ñu ñëw fekk ma toog foofu. Li ma xamal ne amuñu autorisation de construire mooy keroog bi ma demee urbanisme, ma toog ci bureau ki ko war a joxe, waa ji dëkk ki kayitam ne ko am naa signature yi ba mu des sa bos. Kooku ne ma boo ñëwut woon tey doon naa ko signé, ndax kii wax na ma loo xam ne dara du ci dëgg. Ma génne film bi woon ko, mu daal di retiré wu ne man du ma signé lii ndax li tegul ci yoon. Kenn du dem ci buntu jumaa ji ñuy julli génn nga def ca buntu ba ab mini foot. Waaye ba tubaab bi liggéey bàyyiwul de. Man nag bëgguma tudd kilifa, wax dëgg Yàlla, waaw, bëgguma tudd kilifa de, waaye daal ànd naa ki gaayam dem ci kilifa, kilifa googu woote ca urbanisme, urbanisme lànk ne duñ ko def. Kilifa googu na lijjanti la nga xam ne moom ko fi taaj ci dëkk bi, te ñun li nu taaj ñu bakkoog ñun, ndax ñun mënuñoo ne ci dëkk bi kii tabax fi kër ba mu egg te amul autorisation de construire, bëgg fee tabax mini foot ci buntu jumaa te amul autorisation de construire, te ñun ni dëkk ci dëkk bi xam nañ ne amul autorisation de construire te mi ngi koy def. Waa lan moo may tubaab bu mën a jóge bitim réew ñëw fii? Mais doy na waar. Bukki bu demee ponkal mu yoru yet di dox ci àll ca doxin wala, waaye bu doxee fulla kenn bukki du ko dab ba mukk ci àddina. Am leen fulla ci seen bopp te am fulla ci liñ leen jox. Waaw, ñun de buñ sañoon vraiment tubaab du jóge fa Italie dikk nga bopp xaalisam di financé ka neexalaate ci kaw jalgati yoonu Sénégal ba noppi tabax fi kër ba mu egg te amul autorisation de construire. DSCOS ñëw bindal ko ci arrêt DSCOS ba noppi mu retourné di continuer liggéey ci biir kër googa ak a yuutu foo xam ne fii tàmbali na ko ba noppi ñu arrêté DSCOS ko mu yéeg a ko wàcc. Barki démb borom dëkk moo ma woo ne ma tubaab bi nee na daa bëgg a ñëw waxtaan ak man, te ginnaaw yow yaa jiite mbirum liggéey boobu ci wàllu jumaa ji, su dee waxtaan dama bëgg nga ñëw toog. Ma ne ko tubaab bi lu ñu waxtaan man ak moom, mais tubaab bi dama urbanisme tere nañ ko, man duma urbanisme, duma gouvernement, luy sama yoon. Ma ne doy na waar, doy na waar. Ah, bu fekkee ne nag la Bassirou Diomaye Faye wax dëgg la, nee na jub ak jubal ak jubbanti moom la bëgg a doxale réew mi, tubaab bi dana neex, dana neex laate xaalisam ba mu jeex te li mu bëgg du ko am. Bis bu ko li mu bëgg nag, bis bu ko amee, booba ngeen di xam man ci yan pexe lay jaar. Man moom li sama wax du ci bari. Bis bu tubaab jógee Italie ñëw fii fekk nu julli jumaa lu bëgg a mat 20 at wala 10 at ak nangam, mu tabax ab dansin ci suñu buntu jumaa te neex la fii ba def ko. Alam takun ardullahi waasi'a fatuhaajiru fiihaa. Bu tubaab bi jógee Italie ñëw fi tabax ab dansin, bu la neexee nga toj jumaa ji bu ko feneen, taxu fa nekk bu ko fa, am nga ci plein droit, ndax réew mi yaatu na, réew mi yaatu na. Sénégal moom mën naa dem ba foo xam ne duñ fa defee julleekaay, tubaab du tabax ab dansin ci suñu buntu, du tabax footballukaay suñu buntu. Ñoo ngi wax nag rek, waaw, bis bu nekk ñoo ngi leen di leeral, di leen wax ne fii lañ toll, fii lañ toll, dañuy yéeg ko wàcc. Moom itam am na ay gaay yu jox ay sac, ay sac ñu ŋàbb ko dugg di yéeg ko wàcc. Waaye Yàlla def na fu ñu dugg ñu woo ñu ne ñëw nañ fii di yëg lii lañ fi wax. Waaye daal maa ngi avertise gouvernement président Bassirou Diomaye Faye ak président secrétaire Pastef Ousmane Sonko. Li ngeen bëgg mooy jub ak jubal ak jubbanti. Dëngal gi nag mi ngi fi ba léegi, dëngal gi mi ngi fi ba léegi. Li ma gën a naqari nag mooy ab sénégalais am autorisation de construire, tabax ba eggal, la mu waxoon defu ko, ñu tëj loo ko depuis 2 at, mu tëj ko complètement, génn ci ba set ci wecc. Ab tubaab dikk di ko bëgg a def, ñu ne ko lii du fi nekk, mu dikk taxaw ne dina fi nekk far force, te amul nationalité sénégalais, dëkku fi. Loolu daal dëgg-dëgg xam naa ne jaaxal na ma. Urbanisme nag ñoom seen jaan wàcc na, ndax ñoom dañoo arrêté liggéey bi, lànk ne du jàll.
Ba dem nañ ci kilifa gu leen féete kaw it nag, du ma ne diw, waaye dem nañ ci kilifa gu leen féete kaw, du ma ne diw nag. Waaye bañ demee te kooka téléphone itam urbanisme dafa lank ne loolu duñ ko def te duñ ko def ëllëg. Kooka ne yem ca la muy liggéey te mu bàyyi ñu ak noonu li ñuy liggéey. Loolu daal ci lañ nekk di yëg ko wàcc daal. Ñun daal vraiment tubaab bi la jël nañ ñu daal li gën a gàtt. La jël nañ ñu de trop, de trop, de trop, te ñun duñ leen la jël ci seen dëkk bu ba mukk. Ah, man Cheikh Gueye, 2 milliards lu tax ma jéggi Atlantique ne damay dem Europe, aw ma fa soxla. Dañ daal tëndu ci tëndu ci sellal. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ Moustapha Guèye Côte d'Ivoire, maa ngi lay nuyu di laaj sa jàmm ak sa jàmm yaram. Waaw, ruq yi de moom daanaka ku fi nekk te yëngatu ci wàllu diine, maanaam daanaka ñun li ñuy xam duñ ci wax sax genn wàll gi ndax bëgguñu koy wax, waaye yàq gi dafa metti, yàq gi dafa metti. Tubaab yi dañoo bëgg a dox diggante gone yi ak liñ bëgg. Tubaab yi ñoom ci am po ak i caaxaan lañ bëgg a jëmale seneesu africain yi pour ñu nekk ci li ñu nekk, ñoom nekk seen ulala. Maanaam boo gisee ni nga xam ne noonu la ñu defee seen fut gañ sa muuni yi nga xam ne léegi daa mel ni daa jóge asamaan rek, Yàlla ji taw ko ci suuf, ñépp di ko def. Nga xam ne ay lobby ñoo nekk ci seen ginnaaw. Maanaam nit da ngay geesu li la wër, nga xool, nga xalaat lenn lu nekk la ko waral. Africain yi nga xam ne ñooy jeunesse africain noir yi nga xam ne dañoo dem ba yeewul seen bopp, xam ne ñoom manal nañ seen bopp lu nekk, waaye dafa am ñu toog ci seen donkaasiti di leen nax, di leen xiir ci am po. Te nit ku ñuul ba mu génnee ci ak njaam dañ koo dugal ci am po. Boo demee Amérique, continent américain, champion yi gën a rëy, bu dee football kat ñu ne Pelé nit ku ñuul la, bu ñu nee boxeur ñu ne Ahmad Ali Clay nit ku ñuul la, dégg nga ma mbaa ñu ne Mike Tyson nit ku ñuul la. Waaw, maanaam lépp lu jëme ci ak mbaame ak ñàkk xel ak mala ak njaay àll, nit ku ñuul lañ ko féetale ca Amérique. Bu ñu nee kuy dem ca weer wa nag, ñu ne ah, kooku kat moom al Walter Cunningham, Walter Gérard ak Don Essel ñoo cay dem. Ñooñu ay doomi nit ñu xonq lañu. Maanaam loolu la ñuy dund ak nun. Léegi nag dem nañ ba africain yi tàmbali nañoo yeewu. Bu dee ci côté diine ji, am nañu jàng diine tey waxal Yàlla te seen intérêt taxul leen a jóg. Bu dee ci wàllu àddina bi, am nañu jàng àddina te bëgg a dox ak Afrique ñu jëm ci kanam. Bu dee ci jeunesse bi, am na jeunesse boo xam ne xamal nañ seen bopp ne bu ñu jàppee te bàyyi wuñu te li ñu te ñu doxal suñu jinaxi dëkk, suñu muusi dëkk mën na ko. Bu nu tubaab yi bàyyee ak li nu am, liñ bëgg danañ ko am. Léegi nag tubaab yi li leen tax a jóg mooy nañ delloowaat africain yi ci am po. Gis nga boo demee côté Auchan bi ci Mbuur, wala nga dem yoonu Saly ci kaw tali bi, wala nga ruq-ruqaani Mbuur yi nga dugg fi, mais gañ sa muun yi dafa mel ni ki dañ Yàllaa ko taw. Xale yi dañ fay rang di football ba 2 heures ci guddi. Loolu soo ko dee def te di ab élève, kañ ngay réviser say leçon? Bu njëkk ci football bi lañ ko defoon ak ci làmb ji, ba jàngalekati français yi sax di wax ne làmb ji moo nar a yàq gone yi ba duñ jàng, ndax koo ci gis ma nga am fans club bu mu bokk bu mënoo ko moom daal doy na waar daal, mbir mi daal doy na waar. Te loolu buñ ko organisé woon sax nga xam ne suñu cosaani maam la, dina mën a nekk. Waaye nag dafa maanaam gouvernement yi fi nekkoon daf leen a arrangé, ndax drogue la boo xam ne dañ koy jox xale yi te duñ màndi. Ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont, ci la ñuy werante, ci la ñuy coowaloo. Te ay certains nit ñoo ci am avancement, waaye ñi ci des ñëpp dañuy topp ci ginnaaw di coow.
Waaye fekk ñi ngi ci coow loolu, dëgg day riir ndax duñ ko tala seet. Loolu bokk na ci li nga xam ne gouvernement yi bees yi war nañ koo xool. Li waral daal tubaab bi dikk fii di tabax ay gañ sa mooni, ay mini foot, maanaam lu ñu xool ne gone yi bëgg nañ ko rek, ñu bëgg ko fee def. Gone yi bàyyi lépp lu ñu nekkoon, bëgg a dem ci am po. Loolu dañoo gis ne xale yi africains yi jël nañu décision ci moom seen bopp ak seen alal. Léegi ñu bëgg leen a delloo ci am po ngir ñu nekk ci po moomu. Xam nga ne koo xam ne yow da ngay yendoo nelaw ba 5 heures, nga dem rang gañ sa mooni, ñetti équipe, ñeenti équipe, juróomi équipe, juróom benn équipe, teg xaalis borom gañ sa mooni day am ku gañ a am, yow mi perte nga dem ñibbi. Ngeen nekk ca football ba, ku jeex équipe bu jeex morom ja dikk, équipe bu jeex morom ja dikk, équipe bu jeex morom ja dikk. Ci loolu la ñuy nekk ba minuit, 1 heure, 2 heures, ñu dem ñibbi. Mais yii bii xeet kan la ñuy avancé? Ah, tubaab yi ñuy xiir ci lii, ñoom jàng nañ ba xam nañ ba noppi li ñu war a xam, liggéey nañ ba am li ñu war a am. Ñun jàngaguñ ba xam li ñu war a xam, liggéeyaguñ ba am li ñu war a am. Loolu dañ ko war a settantal te settantaluñu ko. Sëriñ Mamour Bawo, ni nga ko waxee noonu la demee. Tubaab bi bi muy teg tànkam fii ci Afrique noire, ay noir ñoo ko dalal. Xanaa xamuloo ne gendarmerie yi ñuy wax garde présidentielle ñooy espace ya doon ànd ak tubaab bi di xeex. Espace yi doon ànd ak tubaab bi di xeex ñoo di garde présidentielle yi sénégalais yi di def gendarmerie. Seen mbaxana yooyu sasiya la tudd, sasiya la tudd, muy mbaxana yu xonq yu gudd yooyu, mbaxana yo xonq yu gudd yooyu ñu wax sasiya. Mais traître yi àndoon ak tubaab bi di xeex ak suñu maam yi di leen rey, te ni yooyu ñoom lañ jox ñii garde présidentielle. Mais seen cosaan moom mooy ña nangoo na ànd ak tubaab bi di xeex ak sunu maam yi ca jamono ja fi tubaab bi di nekk. Ñu leen doon wax ay espace. Ñooñu ñoo nekk nii, ñoom la ñuy jokk jëlaate, di ko jokk jëlaate ba bu ñu amee indépendant, ñu bañ affaire bi naax saay, ñu di ko solal suñu doom yi garde présidentielle pour di ci fàttaliku ña nga xam ne ñoo ànd ak tubaab bi di xeex ak nun, waaye ñooñu ñoom ay workat lañu woon. Loolu lu war a xam, lu ñu war a xam la. La ca topp, Mamour Bawo, dafa am lu wolof di wax, moo di ñiy gàmmoo ak ñiy raas déem bokkuñu. Sénégal gi, surtout côté Petite Côte bii, seetlu naa fi loo xam ne gouvernement bi war na ko seetlu. Da ngay seet ci weer wi passé li ñu jàpp ci diggante Jiwaalo ak Mbuur ak tefes gi ci luy xeeti drogue. Lan moo tax drogue bi di fi ñëw heure boobu noonu? Koo xam ne kii bay nga sa toolab lu ñuy tere ci tux mi ak foo ko mën a stocké fii ba Sierra Leone, bu heure bi jotee da nga koy wàcce si ci côte bi. Lan moo tax nga di ko wàcce ci côte bi? Dafa am ay événement yoo xam ne yu kenn mënul contrôler la yu fi xew, lu mel ni kii li ñuy wax carnaval ga ca Brésil. Lu mel noonu day am ci sunu zone bi. Te bu njëkk ñi ko doon def dañ ko doon def, def ko ngir aada ak cosaan ak bañ a fàtte seen la maam ya nekkoon. Léegi nag am na ñu koy roy ñoo xam ne ñoom royewuñu ko dara lu may seen intérêt bopp. Aada soose ku ne xam na ne kankurang la. Léegi nag ñun ci Mbuur lañ xamoon kankurang, waaye léegi kankurang bi dana déparé Gambie ba Ndakaaru de, dëkk yépp di ko def. Waaye dëkk boo ci gis mu di ko def léegi bokkut ak lël bi nga xam ne dañ ko cosaanoo fii ci biir Mbuur. Waaye léegi daa am lël yu xew yu bees nag, lël yoo xam ne ñaari nit ñoo koy daje, sëriñu tariyaax bi ak trafiquant bi, ñoom ñaar ñoo koy booloo. Sëriñu tariyaax bi moom day dajale gone yi ne daf leen di defal kankoro ngëy, nee na di bind xaatim, di leen sang, di bind ay gajal de, di leen takkal. Buñ ko dee def dañ ko wane ci TikTok bi. Moom mi ngi ci lancé métier, te doomi dëkk bi lay dajale, doomi dëkk bi ñoom lay dajale. Waaye da leen dajale fa këram di leen xaatimal ak a sangal, ne dama leen di bindal pour ngeen mucc ci cat, ngeen mucc ci seytaane bu ngeen dem defi kankurang. Waaw, waaye moom mi ngi wax ci biir mbo xam ji ne Waaw, ku bëgg a mucc ci cat, ku bëgg a mucc ci seytaane, ñëwal ci man. Waaw, dama lay bindal nga am bayre foo jaar nit ñi topp lay coow. Bu loolu da koy defal doomu jàmbur tudde ko kankurang, waaye jamono ji koy tuddee kankurang moom mi ngi publicité boppam di wane ne man damaa bind ay bayre kii ay kenn xamul. Loolu ay mbir la yoo xam ne lu bari ci nguur gi dañ ko war di seetantal bu baax, ndax buñ ko seetantalu di tamit gars yi danañ fi jaare yàq ay gone yoo xam ne yii mënoon nañoo jag. Ñaari kuréel yooyu nga xam ne ñoom ñooy séq événement yooyu, kii moom da ciy jaay boppam bëgg a siiw, waaye kee moom jaayu ci boppam, waaye daa am lu muy jaay, te loolu muy jaay mu ne si ko ngàbb ci mbedd bëccëg di ko jaay, te bu nit ñi nelawee du ko mën a jaay, te bëgg na koo jaay te buur da koy tere. Ñu bëgg na nga génne doomi sénégalais yi ne leen guddi gi yépp da ngeen di fanaanee dox. Waaw, ñay toxa ngay tox lu ñuy tere, ñay naan a ngay naan, ñay def leneen a ngay def leneen. Bu bët setee ñu fanaanee ne yendoo nelaw, bu guddi gi jotee ñu jóg nekk ci caaxaan yooyu ñu nekk. Ah, suñ côté bii de loolu laa fi gis ñu bëgg ko fee tàmbali, loolu laa fi gis de ñu bëgg ko fee tàmbali. Waaw, ñi nga xam ne ñoo koy gën di évoluer mooy ñi nga xam ne dañuy dem ci ay kër ànd ak seeni morom dafa jaay lu buur di tere, ñooñ ñoo koy évoluer. Ñoom lu ñu am ci àddina gone yépp génn fanaan ci mbedd mi di yuuxali ko tëgg ba ka fecc ka ba bët set, loolu lañ bëgg. Te kat ña ko defoon ca cosaan jéggi Guinée Bissau ak Kaasa te dëkkoon Mbuur di ko def, ñoom seen cosaani maam lañ doon def, te ba léegi ca seen cosaani maam yooyu la ñu nekk, doon te am na ay yu ca rax, waaye ci seen cosaani maam yooyu lañ doon def. Kuy werante ne amut lu ci rax, laajal docteur yi ci Mbuur, bu loolu xewee ba jàll yan la ñuy déclarer ci ay avortement, di ko déclarer ci ay doom yoo xam ne seen papa dafa dajeeg seen yaay ca ndaje moomee ni suuf si la tollu. Bu ko defee ñiy jaay lu ñuy tere raaxaloo ci biir ñooñu ci guddi gi di jaay seenam njaay, police du leen mën a gis, gendarmerie du leen mën a gis. Moo tax bu nawet di jub rek Petite Côte del déglu fu ñu jàppee daal ak quantité bu mag la ñuy jàpp ci li ñuy tox. Loolu ay événement lañ ko fi indi pour jaay ko ci biir gone yi di yàq suñu gone yi, te loolu gën a ma war na koo xam. Waaw, mag ma yar goneem nag teg ko ca këram, bëgg ko, bëgg mu mucc, moom dañuy fexe ba génne ko ca bis booba. Bu dee jigéen yàq nañ ko moom ci boppam, bu dee góor yàq nañ jikkoom. Yooyu yëpp ngay gis gouvernement bi def cee war di veiller, ndax bu ngeen ko deful yi tamit fi ñuy jaar ba yàqal leen mbaa ñu yàq seenu askan du ngeen ko xam. Waaye li yàq ci ruq bi daal mu ne su ko lim bari na ba egg ci lool. Waaw, sëriñ Xaadim Sekk, ah, ku tudd Xaadim warees nañ laa wax ab sëriñ de, waaye yow fekkoonte ni du woon Xaadim ji, xam naa ne kenn du ma la wax ab sëriñ, waaye nag Xaadim moom ab sëriñ la. Sëriñ Xaadim Sekk, ñu ngi lay nuyu. Ana waa Espagne ba ñu ngi ci jàmm? Waaw, réew mi de dafa am ay traître yoo xam ne loolu seen deret la nekk. Dafa am ay traître yoo xam ne traître googu lu ci seen deret la nekk, dañ ko doon ci seeni maam. Dafa am ay défaillant yoo xam ne yii ca maam ya ba léegi ñoo ngi ci réew mi, ku dee jur bàyyi fi. Dafa am nit ñoo boo jàngoon il amu salaam fi sabbi anil islam ba nga gis Serigne Touba ni muy révolutionné woo ci nit koo xam ne, ci kaw nit koo xam ne dangaa teg ne tubaab rek kay nit di dang dangi ci gannaawam. Boo ci dem boo déglu Serigne Touba ba mu wax ba eggal, wallahi asim, boo gisee tubaab doo ko bëgg a jox loxo, ndax bëgg sa bopp ak fonk sa bopp ak am sa dignité bopp. Waaye dafa am ñoo xam ne dañoo doon ñàkk jom, dañoo doon maxar yeppu, dañoo doon yaa siirumaan, dañoo topp, dañoo doon subordonné wu ba ci loolu la ñu bëgg a dund seen dund gi ba mu jeex tàkk. Donte dañuy jaay seenu askan mbaa ñuy violer seen droit réew, te lañ koy violer loolu am na ndërëm su ca mën a génn ñëw ci ñoom, ñoom li teew lañ xool. Waaye nag ku mar taxa naan petit bu robinet tijjee da nga rus.
Te ku guddee taxawar mbaam itam, boo wàccee di nga yëlbu, ndax mbaam moom wax dëgg Yàlla wanees na ko fee bàyyi. Waaye loolu nga wax ni nga ko waxee noonu la amee. Am na traître yoo xam ne ay défaillant lañu, dañuy jàppale tubaab bi ci ay tappale, di jiima violer loi réew mi ci kaw ay graissé yi ñu leen di graissé ab xaalis. Waaye nag ñooñu dañ leen feeñal bëccëgum dara kam. Yal na Yàlla tënk ci jub, tënk ci sellal. Xam nga dafa am benn buur bu bokkut ak buur bu ñu xam muy Yàlla suñ boroom. Dafa am beneen buur bu nëbbutu ci àddina bi boo xam ne buur la. Buur boobu dafa am ab gouvernement boo xam ne moo ko jiite. Gouvernement boobu ñu ngi koy wax gouvernement wu biir. Gouvernement wu biir boobu lobby yi ñoom ñoo koy formé. Gouvernement wu biir boobu maanaam képp ku ñu tegul loxo ci réew ma nga nekk, mën naa am la nga bëgg doo ko am. Ku mel ni président Sonko mi, sens bi mu am, nga xam ne kenn rallongé wu ko, amul ay branlon, amul ay baay pexe, lu may xale yee taxaw seen bopp, ñoom ñëpp ñu màbbandoo benn noonu rek, mel ni Yàlla daf leen koo sax, ñu ne moom kay dee ba jeex rek, maa liñ bëgg ñu am ko. Loolu maanaam ba fi tubaab bi ba Lat Joor génne àddina, tubaab bi moom ñu ak tey amu fi woon, daf fi door a am. Loolu ñëpp dañ ko war a nangu. Waaye képp ku fi mas a toog di falu, dafa am lobby yoo xam ne ñoom ñoo lay jàppale, ñoo lay fal. Nekk gouvernement biir boo xam ne dañ lay tracé ne la boo faloo lii, fii ngay jaar, fii ngay jaar. Boo gisee Recep Tayyip Erdogan mu am problème depuis mandat yi mu toog yëpp, mandat bu nekk ci ay problème lay nekk. Recep Tayyip Erdogan dafa xàmmee gouvernement wu biir boobu, mu dal ci seen kaw. Te gouvernement wu biir boobu li tax ñu bon, mais ñi ngi ci biir sëriñ si, ñi ngi ci marabu yi, ñi ngi ci star yi, ñi ngi ci champion yi, ñoo ngi ci fépp, bawuñu fenn. Fethullah Gülen moomu nga doon dégg te faatu na, te nekkoon fële Amérique, Los Angeles. Fethullah Gülen moomu, mais moom tasawuf la doon woote, ne ab sëriñ la, te ci lobby yi la bokkoon, te ne ab sëriñ la. Nga xam ne dafa planté woon ci biir Turquie lu ne. Da ngay gis ay général, ay colonel, ay maréchal, ay capitaine, ay homme de troupe, ay policier, ay commissaire, ay moom daal mu ne moom daal Fethullah Gülen daal fu nekk ci biir Turquie nit a nga ma nitam ma nga woon fa. Te ndekete yoo ñoom ay lobby la ñu woon, jaamu seytaane yi ci lañ bokkoon. Mais muy wane ne moom ab sëriñu tarixa la, day tarbiyawaate. Maanaam seytaane mi ngi fépp, te fu mu nekk mu ngi ñuy gis, ànd ak i gaayam, te ñun gis ñu leen. Loolu mooy suñu problème fi mu nekk nii. Réew moo gis dafa am gouvernement wu biir, gouvernement wu biir boo xam ne mooy orienté réew ma, di ko jëmale ci li nga xam ne mooy intérêt Occident bi ak seen intérêt ñoom, waaye réew ma duñ ca am intérêt. Da ngay seet africain yi, alal ji leen Yàlla jox ak ni leen tubaab bi di naxe ci ay seeni doom yoo xam ne dañ leen di fal ba noppi, ñooña ànd ak tubaab ba di séddoo alali réew yi, réew yi toog di xoole. Da ngay seet di diiru boobu ba léegi ñaata at la africain yi toog di wol ay garab naan dañuy barsàq ki Barcelona, te alal ji dul jeex di génne ci seeni réew, tubaab bi di ko jël. Te nag buñ ko dee jël, dañ koy jëlee ci loxo yi ñoo xam ne ñun ñoo leen di wateel, fal leen ñu doon ay buur. Man du wax président, buur laay wax. Waaw, buur laay wax, ndax buur mooy koo xam ne day dem di signer ay accord ak yeneeni réew te yoonu réewam du ca ne. Kooku mën nañ kaa tuddee buur, ndax dictature lay doon, manum lëmm lay doxee, ku wax mu daj ci kaso bi, jooj jikko lay mën a yore.
Waaye da koy def ci kaw ndigalal gouvernement yu ndaw yooyu nga xam ne ñoo ngi riir ci ay riir ak a feeñ ci biir réew yi, te bokkuñu gouvernement yi ngeen di gis ci kaw nii, muy gouvernement yoo xam ne ay lobby ñoo koy formé. Boo demee ci biir askan wu nekk nag ma nga ca tarixa bu nekk it borom baat da cay bokk te ne ca. Moom daal garab lañ koo xam ne dañuy sax law, kër gu dañuy dugal fa seen ab reen, bu leen neexee ñu yëngal ko. Yooyu mooy yi nga xam ne fekk xamuñu ko, luñ bëgg duñ ko am, fiñ bëgg egg duñ fa mën a egg. Bu yeboo ngeen xam ne ay ndëgg sërëx, ay pax ak ay ëkk yu ñu leen di jakkaftale la ñuy tekki seen kanam. Feeg yéen a ngi bëgg seen bopp, tey bëgg seenam réew, tey bëgg askanu Sénégal ak xeet wi, te bëgg intérêt Sénégal, waa Sénégal jëriñoo ko. Feeg yéen a ngi ci loolu, na leen wóor ne ñu ngi ci seeni tànk. Tànk yi nag nekkewuñ ci lenn lu may am po la ñuy xiir jigéen ñi ak gone yi. Am po la ñuy xiir jigéen ñi ak gone yi. Am toxa ki naan ki drogue la ñuy xiir askan wi, surtout ndaw ñi. Dévier seenu dund, ñu nekk ay toxicomanie, doon nit ñu yàqu ñoo xam ne duñu amal seenu askan njëriñ. Dañuy mujj nekk ay agresseur mbaa ñu nekk di sàcc alali jàmbur. Loolu lañ bëgg, dañoo bëgg duñ xalaat suñu bopp yi, ñu bàyyi ko noonu, bañ a xalaat ko dee ñu suuli la. Yoonu xalaat nag dañ koo xasa tëral ci Afrique te mënatuñ cee dëpp. Kon lépp luy dox suñ diggante ak ànd ak suñ sago ak di réfléchir, nañ leen ko seetantal, ñu génne ko sànni ko ca àll ba. Yaan Yàlla tënlu ci jub, tënlu ci sellal.